Nañ waxante dëgg. Xoolum tan jéggi na mbeddu melentaan. Loolu Olof Njaay wax. Tan buy xool mbeddu melentaan taxut. Lanceur d'alerte yi nii dafa am fu mel ni Amérique par exemple, ils sont protégés, je suis d'accord. Bi président Bassirou Diomaye Faye ñëwee, waxoon na loolu, ah, ne ñoom dañuy encadrer lanceur d'alerte yi. Mais du question coobareem loolu, Mame Mbaye, àdduna moo fa toll.
Moo tax.
C'est-à-dire que ñun UEMOA yu ñu yu bokk UEMOA, zone UEMOA, kon li ñu dàqee Ousmane Sonko par exemple, xam nga loolu dama ko dénoncé man. Mais loolu du yoon. C'est-à-dire que même un fonctionnaire tey foo toog boo gisee loo xam ne ni sàcc xaalis la, da nga ko war a wax. Boo ko waxul, yow la ñu war a daan. Loolu ay charte UEMOA moom moo ko wax. Même Mame Mbaye, charte UEMOA mooy UEMOA yooyu mooy lu mel ni ñii li ñuy wax nii. Tey information bi ñun amuñ ci accès li ñu yoree suñu réew depuis un an, te loolu moo doon problème beeg Macky Sall. Rapport IG yi, Mame Mbaye, ana rapport IG yi? On parle de Cour des comptes ak yooyu. Tey juróomi nit laa dégg ñu wax ko. Bëri nañu àndoon ak Macky Sall ñoo xam ne tey ñi ngi jege nguur gii nii. Mais ana rapport IG yi, Mame Mbaye? Rapport IG yaa ba dégg que dañ ko war a génne. Dépense fiscale yi, UEMOA bi ñu àndoon tam dafa ne chaque at dañoo war a génne dépense fiscale yi. Mais dépense fiscale yooyu, Mame Mbaye, duñ ko génne. Et cetera, et cetera. Déclaration de patrimoine, bu fekkee ne premier ministre daf koy def wala keneen rek toog ci ak moom, nit ñi duñu xam.
Très bien.
Mais loolu du yoon, et cetera, et cetera. Donc bëri na loo xam ne nii dañ koy def jëmalul réew mi kanam. Fii xam lu fi am, règlement de compte moo fi am, lu mu amee woon ci Macky Sall, amee ci Abdou Diouf, amee ci Abdoulaye Wade. Lii mooy waxtaan bi, Mame Mbaye.
Ñu waxtaan leneen lu soxal bi la jotaay xibaar mu di ay délégué yu personnel bu Dakar Dem Dikk mer ba futt la ñu def jëmale ko ci caisse bu sécurité sociale. Nee nañu nag faw ñu fay leen seen i allocation prestation familiale. Délégué yu personnel bu Dakar Dem Dikk dàq ñu benn yoon woote rassemblement ci buntu caisse de sécurité sociale. Janoo nañu wax taskatu xibaar yi ni ki démb sa caaro yi. Abdou Ngom, délégué personnel la ci Dakar Dem Dikk, ay kàddoom.
Sunu ñaxtu tey nekkul lenn lu dul ñu nekk une entreprise privée à participation majoritaire de l'État du Sénégal. Tey ñu am benn problème boo xam ne am nañ ko avec la caisse de sécurité sociale mi nga xam ne daf ñu tenir en otage. Pourquoi? Parce que dafa jël li nga xam ne mooy sunuy prestation, sunuy allocation, lànk ne duñu ko jox. Loolu mooy problème bi nga xam ne am nañ ko avec la caisse de sécurité sociale. Nga xam ne aussi au-delà sax de cinq trimestres yi nga xam ne amel nañ ko travailleurs yi nga xam ne ils sont réguliers. Le code de sécurité sociale wax ne boo amee numéro rek, si instant bi nga ko amee dañ laa war a commencer di fay say allocation familiale. Ñu gis ne ñooñu am nañ numéro ba léegi, mais la caisse de sécurité sociale bañ ne du leen fay seeni xaalis. Ci kaw loolu aussi, mbindeef boo xam ne sénégalais lay doon, ñu lànk ne ñoom duñu leen jox seeni accouchement. Ñu gis ne loolu noonu du dëgg, du yoon. Bi muy am nag yàgg na, boobu ak léegi yàgg na, mais nag il faut que ça cesse. Dañ ne nag dañuy arrêter parce que régime bu bees bii ñëw dafa ñëw ne jub, jubal, jubbanti. Bépp pratique boo xam ne dañ ko doon teg sénégalais mu nekk lu normalul, dañuy taxawal pour dakkal ko. Donc dañuy def marche devant les portes de la caisse de sécurité sociale. Dinañu gis parce que li ñuy laaj ñoo ko.
Voici Trafic News. C'était Trafic.
Voilà, dem beex dikk bi Muntaga, bu fekkee jàppandi na, ñoo nekk ci circulation bi Muntaga. Acca, daañu ci dikkaat laata ñu yëkkati bi la jotaay xibaar. Ñu waxtaane kon yeneen ci ay liggéeykat yuy jàmbat, mu di ñu fare ci syndicat bu personnel aéroport bu Sénégal. Ñoom ci boppam nee nañu seen naataango yi ñu dàq sa aéroport ba nañ leen andiwaat, ndax nag mënuñu gis ñuy dàq ba noppi di recruter. Loolee ci boppam lu ñu teg ci loxol direction ba la. Fatou Mbaye Diop, Mouhamed Diaw ñooñu teewloon seen janox taskatu xibaar yi.
Ay kaddu yu génne seen làmmiñ ngir wax jafe-jafe yi liggéeykatu AIBD di dund.
Jafe-jafe yi bare na, bare na. Wax nañ fi li ñu daan jànkonteel yi nga xam ni ay mbir la yoo xam ni dañ ko daan jox liggéeykat bi mu di ko dimbali ko. Loolu yëpp ñu dindi ko. Urgence bi mooy lépp lu ñu amoon. Moom mu doon avantage Bamba Dièye fekk ko nanu ñun nanu ko delloo. Ñun loolu la ñuy wax en attendant que ñuy wax leneen.
Syndicat bu personnel aéroport du Sénégal dellu si ci impact bi nga xam ne décret 2021 am na ko ci lu ñu dugal ADS ci biir AIBD.
Cette fusion entre les deux entités laisse un goût amer pour nombre de travailleurs. Tout simplement parce que il y a deux types de travailleurs que cela a produit.
Syndicat personnel aéroport bu Sénégal nag di exiger direction bi ngir nag mu jëlaat ñi nga xam ne daf leen daal di licencier.
Kon nag leneen li nga xam ne suñu cër la ñun syndicat défendre travailleurs yi nag dañ ciy jóg taxaw ci ba mu mat sëkk, muy que du ñu nangu ñuy dàq ay nit ba pare bëgg recruter. Recrutement am na, ñi ngi leen di dalal jàmm, waaye képp koo xam ni dañu la fi bëggoon a jële, loolu moom ñun mënuñu ci d'accord.
Tey jile ñoom jàpp ne rek direction bi war na gën a sëgg ci plan social bi, maanaam ci naka la ñuy redéployer ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi, waaye tamit transformer li nga xam ne mooy liggéey bi, tey it gën a jublu ci wàllu formation.
Fatlaye Mbaye Diop, wàccaay ak tabaski ji la ñuy waxtaanee. Xam ngeen ne am na ay jaaykatu xar yu daan wàcc sa parking bu Léopold Sédar Senghor ci stade bi. Ñoom nag bii la yoon ministre Khady Diène Gaye dafa jëlub dogal ne kon foofee dañ leen koy aaye. Mu metti leen lool nag, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jaayee foofu seeni xar, muy comité de gestion bu daral bu stade Léopold Sédar Senghor. Nee nañu ngalawaay na ministre bi génne ci lu mu ne, ndax tabaski bi dikk na ba noppi. Ñu ànd Cheikh Dame Ndiaye, Habib Dia.
Arrêté boobu lay tukkee ci jëwriñ ji di Khady Diène Gaye neexul benn yoon jula yi nga xam ne at mu jot foofu la ñuy jaayee.
Waaw, wàcce nañ fi 71 camions. 71 camions amul fu mu xaj fii ci Sénégal pour dul fii. Éleveurs yi nga xam ne dañuy jóge ci àll bi di ñëw, yor nañu liste boo xam ne 332 personnes la.
Fii 400, 300, 350 ñoom mënuñu ko jënd. Nañu jàppale te Yàlla tax ñu bàyyi ñu jaay fii léegi ba déwén. Bu déwénee ñu xam ne léegi fii moom léegi arrêté nañ ko léegi.
Ñoom nag nee nañu parcelle ak li muy yaatu yaatu, daanaka benn point de vente boobu rek la ñu amoon, mooy stade Amitié bi.
Arrondissement de Parcelles gën a peuplé, ëpp mbooloo, ñu génnee benn point de vente CICES, mu nekk benn ruq boo xamante ni c'est inaccessible. Ñun ñu fi dëkk de point de vente amul, dara amul. Ñun xam nañu foofu y a des heures yoo xamante ni kenn mënu fa dox sa soxla.
Te sax nag dara lu stade Amitié boobu lay lu baax la ci néew di doole yi, ndax xar yan fay jaay di coggal njëg gi yemamaay na.
Fi mu nekk ñëpp xam ne dëkk bi dafa metti. Ñiy jóge ci biti ñoom ñoo ñuy indil xar yu mën a yomb ba ku nekk mën a tabaski.
Ndax nit ñi am na ci néew si doole yoo xam ne léegi ci àll bi moo kar yi jóge àll bi moo leen arrangé, ndax dinañ am kar yu sew yoo xam ne dinañ mën a jënd 15 ba 20,000 ba 20.
Ci seen janook taskatu xabaar yi, ñoom comité de gestion bu daral bu parking bu stade Léopold Sédar Senghor nee nañu jëwriñ ji di Khady Diène Gaye lay wi mu leen jox ne dañuy organiser Jeux olympiques yu stade bi ba tax ci wetu stade bi kenn mënu faa jaay xar ren, ñu ne loolu lay du aw lay.
En tout cas lu mu ci manti doon, tabaski bi ñëw na ba pare de, nañ leen utal point de vente boo xam ne nañ fa mën a jaay xar yi.
Parce que Dakar amatul espace. Et espace bi bu ñu leen ko teree, ça veut dire que waa Dakar seen bopp ñoom ñooy am problème, parce que parking bii nga xam ne moom la ñuy wax bu stade Léopold Sédar Senghor bokk na ci point de vente yi gën a rëy en tout cas ci département bu Dakar, yi gën a rëy yoo xam ne xar yu bëri foofu lay wàccee, jaaykat yu bëri également foofu la ñuy dàkkee seen wërsëg. Sunu boor bi deux voies Liberté 6 yi ak travaux yi ñu fi def, embellissement depuis déjà 2 ans, foofu gis nga ne xar mënatu fa nekk. VDN bi peut-être xel xalaatul également jaaykatu xar yi di ko occuper. Kon point de vente bu mag bi après fan lañ koy ventiler? Est-ce que foraay bu Diamaguène Sicap Mbao dina attan loolu yëpp? Yàlla rek a xam. Mais quoi qu'on dise, il faut reconnaître également que parking bu stade Léopold Sédar Senghor yàgg na di am ay déguerpissement. Récemment déguerpir nañu foofu yëpp, set na wecc. Xëy na looloo tax tamit mécanicien yeeg ñoo ñëpp yëkkati nañ leen, meroon nañ fi, et cetera, et cetera. Mais peut-être ministère des sports dafa nekk ci benn logique, parce que stade bi bokk na ci yi ñuy defaraat pour le moment nii pour mu mën a accueillir Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam ne moom lay Ndakaaru di bàkkoo war ko dalal également ci lu soreetul. Donc xëy na mesure bi foofu lañ ko war a mën a comprendre, mais puisque contexte tabaski jot na, waroon nañ ci mën a diisoo ak kuréelu éleveurs yi, ñu xool ban solution la ñuy def. S'il le faut même peut-être ñu accompagner leen de sorte que yenn dégâts yi nga xam ne dañ koy gis, parce que il faut le reconnaître, gis nga point de vente xar yi ak yeneen marché yëpp a ci yem pratiquement, mbalit bañ fay bàyyi, xaya di gañ fay bàyyi, yooyu yëpp il faut ñu wut après ay mesures d'accompagnement immédiatement, peut-être après ñu mën ko wutal solution. Looloo waral xëy na lii yëpp, mais pour man il faut des concertations, waxtaan ak gars yi. Boo waxtaanee ak ñoom, amaana ñoom seen bopp ñoo lay mën a proposer ay solutions, après peut-être ñu mën cee dem. Mais il faut ñu xalaat période tabaski bi. Et période tabaski bi, peut-être juste deux mots. Na nit ñi góorgóorlu parce que desatul lu bëri, desatul lu bëri, te muy gën a jege nag agression yi di gën a bëri, càcc gi également di gën a bëri, na ko nit ñi sóoraale.
Très bien, 8h25, Simon Pierre Faye, rendez-vous bi kon 12h la.
Bu soobee sunu Di jégalu ñëpp, di gërëm ñëpp.
La grande édition. Incha Allah, jaajëf waaye pàcc bu mujj bi li yéenekaay yi xëy fësal, ñu ànd Cheikh Mantoulaye ci bundoo yi.
C'est vrai, c'est vrai, dama ko ci bëggoon ñëw.
Dikkati naa, l'église catholique bi day am nag.